Lan la wala Diomaye président nañ porter tournée économique bi. Mooy problème bi.
Bu fekkee li ñuy woote dëgg la ci ñoom.
Ah waaw, da nga naan bu fekkee li ñuy woote mën nañ ko. Président nag, c'est le président de tous les Sénégalais. Sañ na jékki-jékki xool gox sàngam ne li ñu fay réaliser sur le plan économique, naa ñëw saytu ko, xool fu mu toll. Loolu c'est tout à fait légitime. Waaye nag li ñu ci bëgg a boole yëpp, faafaron bi yëpp, lan la? Gis nga, nañ moytu benn affaire.
Mooy.
Li ko indi yëpp, xam mooy lan? Cette séparation entre les deux là, dafa am ñoom ba léegi nii nii mënuñu ko imaginer. Parce que ñenn ñi dañoo investir lu bëree bëree bëri, physiquement, psychologiquement, ñenn ñi financièrement, uniquement pour tandem bi egsi au pouvoir. Moo waral yu bëree bëri. Gisoo cooli film bi jur barki dem. Dama tax ñu ni par exemple de la prison au palais mu jur coow.
Lu tax?
Te lancement bi la de, film bi dawagul.
Déedéet, dawagul.
Xam nga lu tax? Dañoo jàpp ni lépp lu ñuy def ci parcours Diomaye Faye, dañ ci war a associer Ousmane Sonko. Gis nga lancement film bi, oui ma. Bu doon Bassirou dafa toog, Ousmane toog, du jur coow. Mais ñu bari bari jàpp nañ ko ci sepp mooy dañuy def lancement bi, président ñëw. Bi ñu paree, président am na nu mu waxee ne parcours bi du parcours am moom, parcours des hommes et des femmes yu valeureux yoo porté benn combat ba mu egsi fii. Ñu ne ah de dafa waroon a citer nommément Ousmane Sonko.
Ah mais bien sûr quand même.
Waaw, d'accord, léegi nag.
Ndax bu ñu fàttalikoo conférence de presse yi mu mujjee def yëpp, ca la mu waxee.
Waaw.
Oui, tey bu ñu demee bay junju, ñu naan kii lay wax wala kee lay wax, wala sax ba ñu naan waroon na tudd tur Ousmane Sonko, ñu xam ne kon y a problème ba léegi.
Yaa ngi dégg. Léegi nag, dafa am beneen affaire bi ci des.
Mooy.
Ba ñu réaliser film nii, de la prison au palais, kan lay waxal?
Ah, président Diomaye moo ne ca palais ba di.
Léegi ba ci des. Man wax naa ci avant-hier, xam nga démb. Même booy relaté film passa jaar-jaaru un homme politique comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak lu mën a wax, mënoo cee seppi Ousmane Sonko. À un moment donné di nga ko tudd. Muy benn. Beneen bi des, dafa am benn erreur boo xam ne xam fan la jóge.
Mooy.
Ci RTS.
RTS.
Xam nga, boo couvrir benn événement di ko tegaat, nga chapeau bi ñu ci def, c'est très très important, parce que information bu cruciale la. Boo gisee ñu bare bari jóg, am nañ ci waxee, c'est parce que RTS bi li ñuy génnee, chapeau bi ñu ci teg, da ngay yaakaar ni dañoo bëgg a bindaat histoire. Est-ce que film bi dawagul?
Dawagul.
Lancement bi la, am nañu ko seetaan. Yaa ngi dégg? Léegi nag li ci des mooy film bi le 19 décembre lay daw, n'est-ce pas? Ah, léegi nañ xaar intégralité film bi génn, ñu def ci benn interprétation bu kii. Mais man jot naa approché koo xam ne seetaan na. Mais dalay wax ni par exemple biir film bi dañ ci gis interview Jibi Gueye Ndiaye, interview El Malick, Birame Souleye. Li tax ma seppi ñooñu mooy ñooñu ba leen tuddee sa xel ci Ousmane Sonko lay gën a dem. Mu am na ñu tuddee voix off, maanaam ñoo xam da ngay dégg seeni baat ci biir, muy Aïda Mbodj, muy Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg?
Léegi lu tax?
Léegi nag la grande erreur mooy que ni soo defee projection film bu mel noonu, ñu wax ci Jibi Gueye Ndiaye wax na ci, Birame Souleye wax na ci, El Malick Ndiaye wax na ci, voix wu Aïda Mbodj, voix wu Ousmane Sonko mi ngi ci, ainsi de suite.
Oui.
Mais communication dafa waroon am en amont et en aval. En amont bi mooy effet d'annonce bi, parce que de la prison au palais ci affiche bi, pourtant Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñoo ne ci affiche bi. Bu nit ñi déggee leen après, dañuy yaakaar ni effet d'annonce la, parce que bari na Ousmane Sonko loo koy boole ci réew mi day dox. Yaa ngi dégg? Mais soo dawalee film ba mu jeex, RTS de benn chapeau, mais biir chapeau bi sax doo comprendre tax nit ñëpp jóg daal ni bu leen bindaat histoire, ñun xam nañ ni mu demee. Te nag réew mi nag am na loo xam barki démb la, yàggul. Même bu doon ki def film bi dafa nar a dafa biaisé yenn affaires yi, mais attends, il y va de sa crédibilité. Parcours politique bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nan nga ko noo ko mën a defee sans Ousmane Sonko? C'est pas possible, mënul nekk.
Waaw, moom est-ce que def la wuñ ko rek tamit?
Est-ce que?
Def la wuñ ko.
Bon, man je n'irai pas
Ndax d'habitude fekkee wuñ ko en fait, bu ñu toogee des fois ñu nettali yenn histoire yi, comme histoire Jéeri Joor Ndeela.
Comme histoire Lat Dior, exemple laa joxe, comme histoire Albouri, ñu naan ne nii la demee woon, nii ak lii, kii moo ko retracé. Ndax bu ñu fàttali ko tuuti, Iba Der Thiam am na liggéey bu mu ca tàmbali woon di def. Est-ce que moom mii di Abdou Karim, xaw ma nu mu tudd ti, def la wuñ ko? Ndax boo xoolee Khadim Bamba Fall mi ngi wax naan kii di Abdou mi nga xam ne moom moo bind histoire bi et tout ça, ku bëgg Ousmane Sonko la, ba gis naa sax ñu bari ñu ngi koy commencé dal quand même.
Non, mais xam nga dafa am benn affaire.
Oui.
Le moment est mal choisi. Oui. Film bi bu génnoon yaa 6 mois ci ginnaaw, kenn du wax. Wala remarqué woo ko?
Oui.
Instant bi Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye daan toog naan Ousmane Sonko na bañ naa ko delloo ñu si mu naan na ko xool parce que man siège bi laa ko yéene, naan def naa 10 at pour fal ko, mu def 10 jours fal ma, ainsi de suite. Oui ma. Bu doon instant dañ dawal film bi, nit ñi ban réaction la ñuy am? Mais dañu toll ci benn période boo xam ne instant bii nii, maanaam buy taw kenn du fa weere. Tabaski kenn du jënd yàpp.
Déedéet.
Fi mu nekk nii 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 nii, am na yoo xam ne même boo ko defoon ba mu nekk projet boo teg sax, dafa am benn contexte boo xam bu amee da nga koy denc. Parce que la moo tax mu jur coow Diomaye, dëgg la, de la prison au palais, mais pourquoi coow bi yëpp wala déet? Te nag ma wax la benn affaire: soo defee parcours Bassirou Diomaye Diakhar Faye de la prison au palais, nga interviewé Jibi Gueye Ndiaye, oui ma. Lan la ci wax nga yaakaar?
Jibi Gueye de, boo ko interrogé, je pense que ci Sonko la lay wax.
Kañ boo interviewé Birame Souleye, ci kan la lay wax?
Sonko.
Aïda Mbodj.
Ci Sonko.
Waa, mais léegi nag Alburax mi ngi mel ne nga am tudd, yëgal ko nit ni ko tudd biir néeg laay def. Mais ñu bari ba leen waxee loolu du ñëw.
Dëgg la de.
Am na ko boo xam ne damay tudd rek du ñëw, mais boo nee damay ngénte, am na ñu xam ñëppay xëy ñëw. Moo tax communication en amont dafa am solo. Pendant l'instant bi am nag, dafa am benn communication après la. Xam nga mooy lan? La moo tax le principal concerné bi nga pare, mais tu regroupes la presse, waxal objectif bi lan la, projet bi fii la jaar, nangam ak nangam. Après on a vu interview président mu wax wax boobu nag fi nekk nii, boo bëggee dégg-dégg les pro Sonko, discours boobu neexu leen. Waaw, bi président ne parcours des hommes et des femmes, ñoom li ñu bëgg mooy boo nee des hommes et des femmes nga seppi Ousmane Sonko. Mais nag benn affaire dafa am. Ku ne xam ne Ousmane Sonko moom la ñu doon identifié ci projet bi, moo ko jiite, incarné ko, ñu gunge ko ci ba mu yegg si fii, mu daj ci lim ci daj. Dama jàpp ne film ou pas film, loolu l'histoire est déjà écrite, leer na ci bopp ñëpp. Rôle bi Ousmane Sonko joué ci carrière politique bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, l'histoire est déjà écrite. Weesu nañ fi ñu waxee tradition orale ak yi kenn xamul. Loolu lu acteur image yaa ngi fi, lépp a ngi fi, lim ci daj kenn wantewu ko. Loolu moom pour man, film ou pas film, bon, leer na ci bopp ñëpp. Yaa ngi dégg? Y a une chose nag boo xam ne ci laa ci daanele.
Mooy?
Ousmane Sonko à l'Assemblée, li mu wax leer na. Dana ci wàllu politique, ku ci ne mën nga am sa gis-gis, teerul dañuy ànd liggéey, di añandoo, di reerandoo. Mais est-ce que message bi, pour man, bëggoon naa ko mel ni El Malick Ndiaye def interview leeral wax jooju. Jot na nag, xaw mi may dégg, xaw ma dégguma, mais na génn leeral tandem bi li Ousmane Sonko wax ci seen diggante ñoom ñaar. Bu ko defee ku ci nekk, chacun saura qui est qui, ku ci nekk xam foo yem. Parce que dafa am boo xam ne c'est difficilement pour nga combattre ko, du yomb.
El Malick.
Par exemple, bu dee da nga nekk li ñuy wax un pro Sonko, mu nekk à la primature, la mu fay exécuter ko def yëpp ci ndigalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la koy defee. Léegi soo bëggee sang Sonko tirer sur Diomaye, ça ne sera pas facile. Maanaam opposition à l'interne, te maanaam politiquement doo comprendre. Ousmane Sonko bu xëyee def fi benn pose première pierre ci benn affaire, même boo ko tàccoo da ngay tàccuwaale Diomaye. Wala déet? Am na Diomaye acte bu muy posé, boo ko xasee da ngay xasaale Ousmane. Pour nga dissocier les deux institutions entre présidence ak primature, bu ñu fàtte ne ci régime présidentiel lañ nekk. Noo koy dissocier? Léegi bu Ousmane ne politiquement ku ci nekk mën nga am sa gis-gis, sa xalaat ak say doxalin, terewul ñu ànd di liggéey. Ousmane nag moo tax mu préciser que ni liggéeyulu ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sénégal laay liggéeyal.
Très bien.
Mais nag sous la conduite du président. Wala déet? Parce que politique yeeg orientation, président moo koy joxe.
Léegi nag bëggoon naa El Malick Ndiaye, comme nag boo seetloo ni Ousmane heure bu waxee ci digganteem ak Diomaye Faye, kenn la ci musul tudd ni bi affaire yi dëgëree woo naa ko comme seede, muy El Malick Ndiaye. Ah, jàmbaar na def sortie.
El Malick.
Waaw.
Ci situation bi fi mu toll nii, jàpp nga ni War na mën a génn leeral.
Non, baax na ay. Waaw, non, du question leeral.
Oui.
Day nekk une voix autorisée boo xam ni di tax ma ciy wax ma xam mooy lan. Doon na koo xam ni parce que biir Pastef da ci am ñoo xam da nga leen joxoñ nit ñi Sonko lañ. Di nga joxoñ koo xam nii nii Diomaye, mais dafa am koo xam mi ngi entre les deux di ci dox ba mu yegg si fii. Communication am na fu mu yegg si, mais da ngay génn nga wax. Cette fois-ci du doon le président de.